Di commencé dégg wax ñuy tàmmul dégg seen nopp. Di commencé gis rey goo xam ne xamuñ ko fi woon. Kon loolu bu ñu demee ba tollu foofu, sénégalais yi, comme li waa ji wax léegi, sénégalais yu bari dañ ko wax parce que ñun dañuy am retour.
Retour yi dëgg la.
Da ngay dégg fii nit ñi di woote ci plateau yi di wax, parce que boo demee ba xàmmeetoo fi nga taxaw rek, da ngay bëgg a soppi fi nga taxaw, taxawaay bi nga taxaw.
Waaw, ci plateau yi.
Léegi président Macky Sall di seetaan loolu, di seetaan loolu ba mu wëy foofu, ba mu weesu foofu, mooy fii ñu toll ñu war a dialoguer. Dialogue bi depuis 2019 lañ ko waroon tàmbali.
D'accord. Est-ce que tamit maman mu ñoo jàpp ci pression bi nga xamante ne nii teg nañ ko parce que ci li nga xamante ne bu mu génnee mi ngi naan kilifa diine yi woo nañ ko ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi koy woo pour jàmm mën a am ci réew mi. Est-ce que nekkul tamit dafa dem ba sës ci miir bi bëgg a woote ñi nga xamante ne moom mooy jàmm?
Daa dem ba mbëkk miir ba ko kilifa diine yi woowee dafa yàgg.
Waaw.
Yaa ngi dégg, sëñ Muntaxa woote na ci loolu bu yàgg. Xaw ma nag keneen, mais moom bosam wooteem dégg nañ ko.
Dëgg la.
Ba ñu bañee loolu mooy ba ñu xeexee fi ba rey fi ay xale. Donc buñ ko déglu woon, lii duñ ci àgg.
Dëgg la.
2021 ba ñu taxawee xeex ba tar, ba sëñ Muntaxa intervenir, tey ñi nga xam ne ñooy askan wi dañoo bàyyi. Mais président Macky Sall dafa dellu mel ni waxtaanuñu woon, waroon nañu mën a déggoo ci loolu.
Waaw. Déggu bu yàgg, waaw.
Tey kilifa bu demee ba wax, moo tax am kilifa baax. Bu ñu demee ba weesu cadre kilifa, ay sénégalais ñoo sekk fal président Macky Sall.
Ndeysaan.
Kon waroon nañu mën a tey sëñ Mountakha wax ji mënoon na bañ a egg ci loolu. Sénégalais yi seen bopp mën a déggoo, mu respecté sénégalais yi, nangul leen. Parce que moom moo wane boppam, moo laaj ne mën naa ñu yëkkati fal la. Kon bu ñu la falee, da ngay xam ñi la fal ñoom lan la ñu war a doon ci yow. Te heure bu ñu namee nga wàcc, da ngay wàcc.
D'accord.
Parce que ki la yéegal moo lay wàccee, ndax ki la tungoom ba nga yéeg, heure bu sëggee nga danga daanu.
D'accord, kon maman mën nañoo xaar fii ak lundi Ousmane Sonko génn ak Diomaye Faye.
De toute façon Ousmane Sonko deful lu tax ñu tëj ko. Façon xeet bu nekk nag ak façon toroxal bu nekk def nañ ko ko, te doonu lu dul Ousmane Sonko, doonu lu dul opposant bi nga xamante ni tey sénégalais yi dañoo bokk xalaat ak moom. Te demoon naa benn instant ma ne leen problème bi nekkatul Ousmane Sonko ak Macky Sall, président Macky Sall.
Waaw.
Tey gouvernement bi sénégalais yi la ñu sëkkal coow, sénégalais ñoo leen fal te ñoo leen folli.
Waaw.
Ba ñuy toj di xeex keroog, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi.
Dëgg la.
Te pourtant kaso ba du place am, mu jël léppam jébbal ko sénégalais yi ne leen man ak yéen a ànd, te li ngeen ànd ci laa ànd. Keroog bañ naan moom moo def trouble à l'ordre public, jël lépp sëf ko teg ko ci ndoddam.
L'ordre public.
Buñ ko bëggee teggi mën nañ koo teggi ci bu leen neexee, mais moom demander ay liberté provisoire mën naa ñàkk.
Dëgg la.
Président Macky Sall lépp ci loxoom la nekk. Bu ko neexee jàmm am, bu ko neexee jàmm bañ am.
Waaw. Bu ko neexee.
Ñàkk bañ a jàmm bi nag, man toujours dama naan moo ko bëgg. Parce que tey sénégalais bu ñu taxawee mu bëgg a wax ak ñoom, apaiser leen. Apaisement la bëggoon, mënoon na koo apaiser ci bu yàgg, te rey du am, tëj du am, dara du am.
Bu yàgg, waaw.
Mais dem na benn mois dafa mel ni kaso bi ñoom daal, kaso bi mooy këru nit ñi, ku ñëw ñu bamax la nga dugg, amul xale, amul mag, amul professeur, amul ku war a def examen, dem ci ba tëj ci université.
D'accord.
Te loolu warul nekk. Sénégal dafa am nu mu war a doxee. Ñun dañu nekk ci pays de sous-développement. Sous-développement ñun sénégalais ñoo ko sàkk, parce que suñuy njiit bu ñu defoon lu ñu war a def, tey benn xale bu ndaw boo xamante ni dafa toll ci jàng, toll ci éducation, ñu war koo yar, waruñ koo dugal ci kaso ba di leen toroxal, di leen torturer, def leen noo xam ne ku ci génn rek làggi nga.
D'accord.
Te làggi bii ñu làggi nag, ba ñuy dugg yóbbaale wuñ ko, mais dañ leen koo def.
Def nañ ko def, d'accord.
Ñii dañ leen fekk def, ñii dañ leen fekk ci yoon ñuy dox, ñii de soit dañ man gis naa loo xam ne ay vidéo yoo xam ne dañuy fekk kuy dox ci yoonam rek, force de l'ordre jàpp la. Am na koo xam ne xam naa bu ndiggam bi tojul dina ma jaaxal, ay bopp pistolet lañ ko doon dóor ci ndigg, ay ponkal yoo xam ne mu leer na ne bu dara xewul, bu coow amul, dara amul, koo ci dajal mu simitenam ñemewulaa laal.
D'accord. Waaw. D'accord, mais maman sànq da nga wax lu am solo te président de la république àdduna ci wax jooju, position bi mu jël ci détenu politique yi. Naam, dégg nga lu mu wax, nee na ñi nga xamante ne dañuy génn naan da leen doon torturer ci biir kaso bi, loolu dara amu ci. Bañ jàngat aussi nga am ci li nga xamante ne président de la
Waa mais Azoura Fall ñëpp gis nañ ko.
waaw.
Yaa ngi dégg. Kii Touré nu mu tuddati, Cheikh Abdoulaye Touré, mais ñëpp gis nañ ñu ko torturé.
Touré, waaw. Waaw.
Mais lu ñàkk am mooy lu ñu gisul.
Waaw.
Lu ñu gis ci écran télé yi nii ñu koy filmer, nit ñi di ko filmer, yor seen téléphone di ko filmer, mais ñuy torturer ay nit di leen dóor ci mbedd mi.
Waaw. Moom ba génn ne loolu amul. Waaw.
Mais xanaa président Macky Sall dafa nekkul ci réew mi tamit.
Waaw.
Nañu bàyyi tam xelu sénégalais yi ñuy tuur lëndëm nii. Xoola jeu de dame bi ñuy def nii, xoola taf fii dugal yëngal fii la ñu war a bàyyi.
Ñu dem. Dugal fee.
Lii am na ci loo xam ne dafa am visibilité, internet dafa avancé, monde audiovisuel dafa avancé, nit ñi léegi télé ci poche lañ yor, muy yor sa téléphone sa poche di filmer, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo génn di wax.
Dafa avancé.
Parce que toute la semaine loolu laay déglu ba may dugg ci kaso bi, Lii lañ ma def ba ma nekkee commissariat, lii lañ ma def. Donc président Macky Sall mooy am na ci loo xam ne bu demee ba bëgg ko mooy nit, ay nit buñ la toppee da ngay dellu en retour topp leen. Ay nit buñ la bëggee da ngay dellu en retour ñoom déglu seen xalaat ak seen bëgg-bëgg. Mais ay nit duñ la fal ba pare nga bëgg jël sa kàddu rek doon benn kàddu. Parce que bu doon sa kàddu rek yaay fal sa bopp, doo falu. Mais bu la ay nit falee da nga leen di jox cër, jox leen seen àq ak seen yelleef. Parce que man damay dégg ñoo xam ne tey dañ naan président Macky Sall, man damay faxo façon nit bu nekk. Ba muy falu amul nu ma deful, damaa dem ba dama doon leb ay xaalis di bâche ak chaise uniquement pour di ko campagnal, mais mënuma koo teg bët, mënuma koo wax sama xalaat. Parce que tey su Abdou Khoudia su ma ànd ak yow, ñu war a toog ci plateau bi, te li ñu war a toog mooy la ma doon wax sànq, waxtaane wu ko. Kon day dem ba fëlaxoo ak réeroo mooy am. Parce que boo ma waree laaj li, man maa ngi xalaat leneen lu bokk lañ li ma war a laaj. Wooy na xela li nga ma war a laaj, man awma ci xalaat. Donc ni ay nit buñ la falee da nga leen war déglu, war leen seet. Dëgg la, ci benn côté bi ñi koy gis dinañ gis benn face bu baax ci moom, mais am na ñi nga xam ne tey ci fitna yi ñu nekk dañuy gis beneen kanam gu lëndëm ci président Macky Sall ci ni muy doxalee nii. Te doxal bii ñuy doxalee amul jàmm, amul salaam. Doxal bi ñuy doxalee tamit dégluwul sénégalais ci li nga xam ne moo nekk seen bëgg-bëgg. De toute façon mandat yi jeex na. Dem na benn ñu naan ay mandat lii ak 7 ans, 5 ans, lépp daal ay affaire u jaxase mélangé yoo xam ne xeetu naxaate la yoo xam ne man damay gis ne lii lii la. Te ay nit la ñuy waxal, ay borom xel yi la ñuy waxal yoo xam ne ñoo leen faloon. Kon bu ñu demee ba mu toll fii, ñenn ñi waruñoo jël defi def ko seen moomeelu bopp. Parce que ñoom ñi ngi xëy, parce que ñu ngi leen di fay, parce que sénégalais yi li ñu doon ñoom ñoo leen ko teg ba pare ñu bëgg leen a yàpp, bëgg leen a tëj seeni gémmiñ ku wax ay doomi aadama yoo xam ne tey dañoo des seen bopp. Ay nit ñu warta doon, muy toroxakal jaam, muy boolekat, muy ñii nga xam ne ñooy boole ay doomi aadama ñu di leen tëj, di leen sosal loo xam ne. Man toog naa ba dégg koo xam ne dafa woo benn waay ne ko diw, ne ko am, mu ne ko kaay livré ma sàngam. Gis nga ko wax loolu tey dafay sol tenue, kooku bu dafa ñëw rek kooku moo ko tëjlu.
D'accord.
Te pourtant que mu tëjlu ci Pastef la bokk, doomu jàmbur la buy daan dooleem. La mu yëkkati ñëw di ko livrer, bu mu ñëwee ca lañ ko ne ràpp tëj, te loolu warul nekk. Nañu bàyyi en ak soxor nga xam ne doomu sénégalais soxor na ko soxor boo xam ne kenn xamatul fooy teg sa tànk, te warul demee noonu. Man Abdou, waruñoo bokk benn liggéeykaay wala man ma fiy xëy si. Donte man sama liggéey laa am, heure bi ma fiy def rek bu ko weesoo semaine bi yëpp doo leen fi gis. Yow nga am loo xam ne danga ma ko yéene ba pare di ma ko nëbb. Mu dem occasion taxaw rek, bu kii sangoo deru ba yëpp wane seen bopp. Imaginel ki nga xam ne dafay war a nekk, war laa aar, nga taxaw nekk ci sa liggéey, mu woole la yow mi kat as diw mi kat andi ma sàngam, nga dem ba andi ko, mu boole li ci yëfi ne la yaa des sàngam, tëj la. Loolu dafa ñaaw. Ki koy def sax xanaa bu tëddee dina xalaat ne moom 7 mètre percal dina ko sàngoo, dinañ ko teg.